Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy Baay Laay.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi di Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi ñaan Serigne Ablaye mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem ahlu beyti. Di ñaan Yàlla bàyyi ka fi, dolli ak nooteem, dolli kattanam, yàggal ka fi si kanamu njaboot gi yëpp. Ñaanal ka mboolem xulafaaw islaam, ñaanal ko julliti lislaam yëpp, Yàlla teggul ñu mbas mi, dimbali ñu, ñu fekk ay déwén ba bokk si nettali bi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey dañu ñëwoon ngir waxtaan ak yéen si boroom xabru bu tedd bi, di jëmm ju tedd, di Seydina Isa alayhi salaatu wa salaam, di doomi yonente Yàlla Muhammad, mi nga xamante ni moo feeñoon démb sa Makka, ñëw feeñ fii si Yoof. Seydina Isa feeñoon démb sa Jérusalem, ñëw nekk doomi Seydina Limaamu fii si Sénégal. Ñoom ñaar ñu ànd def seen daxwa. Keroog ba Baay Laay ne ajiiboo daa'iyallaahi yaa mahsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Ñu ne amana, mag ñi jog, jinne yi jog, nasaraan si jog, songa Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Fekk Seydina Isa alayhi salaatu wa salaam mu ngi toll si 9 at. Ñu ne Baay Laay, li ngay oote day nanga ko bàyyi te nga bàyyi taalibe yi ñu ñibbi. Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam dal di wax ne jël Seydina Isa teg si mbaggam, albata ko moom ñetti yoon, ne illam atimma risala laay arsala nii, hazal utimmu, hazal ulaamu yutimmu bila wahami. Dal di ne li ma Yàlla yónni day su matul, gone si dina ko mottali. Te kenn ku si nekk xam na ne day Baay Laay lu mu mas a wax waat na, waaye waat na wàcc na. Ndax gone soosu mu waxoon mu toll si 9 at, dund na ba am 33 at, wuutu Seydina Limaamu 40 at, muy boroom xabru bi nekk sunu gannaaw, muy Seydina Isa alayhi salaatu wa salaam. Seydina Isa moomu Yàlla junjënu ko si Alxuraan, dal di ne moo war a doon na yonente bi, ndax képp kuy xool ku doon na yonente bi, kuy donoom, Yàlla nee ne summa xafayna ala asaarihim bi rusulina wa xafayna bi Isa ibnu Maryam. Yàlla junjoon na ko si Alxuraanul Karim, dal di jëm way juróom wu jigéen wañ ka dàkkale muy Seydatuna Maryam. Yàlla ne wa is xaalatil malaikatu ya Maryam istafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin ya Maryam uhnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a rakihin. Zalika min anba'il xaybi nuhihi ilayka wa ma kunta ladayhim iz yulxuuna axlaamahum yakfulu Maryam wajihan fi dunya wal axirati wa min al muxarrabin wa yukallima annaasa fil mahdi wa kahlan wa min assaalihin. Maryam, Yàlla daf ko tànn comme ni mu tànn Seydina Muhammad, naka istafaaki, maa la tànn, wa taxaraki, maa la laabal, wastafaaki, maa la tànn, seppi la, ala nisaa'il alamin, nga gën si mbooleem kuy jigéen. Kon nii Seydina Muhammad nekkee mbooleem ku gën si lu Yàlla sàkk, noonu la Seydatuna Maryam nekk si mbooleem ku jigéen ku Yàlla sàkk. Waaye noonu la Seydina Isa nekkee it mbooleem ku ñuy jur kuy doom, Seydina Isa moo la gën. Waaye mu ne wa yukallima naasa fil mahdi wa kahlan wa mina saalihin. Maryaama ñu laaj ka foo jële doom ji, mu daal di joxoñ doom ji, naka tontul, ndax loolu la ko Yàlla sante woon, naka noppi rek moom dina tontu.
Waaye moom doom jooju ba mu tontoo dana inni Abdoulaye, ndawal Yàlla laa. Hataniyal kitaab, Yàlla dogal na si man ab téere. Wa jaalani nabiyan, wa jaalani mubaarakan, yonenta laa, Yàlla barkeel na ma, ay na ma kuntu, fu ma si mën a ne yonenta laa. Su ma nekkee Jérusalem yonenta laa, su ma ñëwee Sénégal yonenta laa. Téere ba waxoon ne l'étoile du petit matin, brillant avant le lever du soleil, waaye brillant après le coucher du soleil. Seyduna Isa alayhi salaatu wasalaam nekk biddéew bi nga xamante ni mooy annoncé jant bi, waaye bu jant bi demee moom moo fi nekkaan. Kon Seydina Isa ba xabla nabi, nabi la, baxda nabi, nabi la. Lu jiitu yonente di feeñ, Seydina Isa yonente la. Ne isxaalatil Seydina Isa ibnu Maryam, ya bani Israila, inni rasulullahi ilaykum, musaddiqan lima bayna yadayya mina tawrat, wa mubasiran bi rasul yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Dal di xibaar waa bani Israil ne leen, am na day, man day yonente laa si yéen, yéen waa bani Israil, waaye am na kuy ñëw sama gannaaw mooy Ahmad. Kon xabla nabi, nabi la, waaye bi yonente bi ñëwee moo waxoon ne kayfa antum iza nazala ibnu Maryama fiikum wa imamukum minkum. Waaye Seydina Limaamu tam ba mu nekkee Màkka dal dina annoncé waat Seydina Isa ne naka ngeen di def bu Seydina Isa ñëwee si yéen, fekk njool maa nga taxaw si biir, yéen naka ngeen di def. Kon Seydina Isa moomu wàcc na, dëggal na baayam muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ku nekk annoncé sa moroom. Kon moo feeñoon démb, nekk l'étoile du petit matin, ñëw feeñaat tey, nekk l'étoile du soir. Mu dal di nu junjoon nenu comme l'éclair en effet part du levant et brille jusqu'au couchant du soleil, ainsi en sera-t-il l'événement du Fils de l'homme. Kon le Fils de l'homme est là, le Fils de Dieu n'existe pas. Kon dane, ana xultu lakum, wax naa ak yéen, waaye laa tujaabuuni, waaye tontu leen ma. Ana saalakum, Maam Seydina na laaj naa leen, waaye laa tujaabuuni, waaye tontu leen ma. Inni Abdoulaye huwal insaan ibnul insaan, man maay Abdoulaye, nit laa, doomi nit ka, kon duma doomi Yàlla. Maam Seydi nee ne Yàlla amul doon, walam yalit, walam yulat, walam yakul lahu kufuwan ahad. Kon moo doon na baay ba. Moom mi doon na baay ba nag teer na fii tey, ndax ba ñu ko laajee dane mon père est dans les cieux. Baay ba wàcc na sa Màkk, moom mu wàcc sa Jérusalem, mu ñëw jur ko tey fii si Yoff. Tey jii ki nga xamante ni mooy Abi Hurayrata waxoon na ne day Seydina Isa dina wàcc si yéen. Inna nazala Isa ibnu Maryama fiikum fii xamaama tey ni ne Seydina Isa day bu wàccee dina yor ñaari kaala. Kaala genn gi day weex, kaala genn gi ñuul. Maam Seydi ne je suis l'alpha et l'oméga. Alpha et l'oméga mooy firi Baay Laay ba mu wootee démb, woote 63 ans. Oméga firi tey bi mu wootee, woote 66 ans. Boo ko boolee muy 129. Tey 129, boo jëndee 9 bi mu des 12, 12 siècle la. Boo dindee 2 bi mu des 19, muy 19e siècle. 2 boobu si kaw nekk ñaari mission yi, alpha et oméga. Première lettre bi 1 la, deuxième lettre bi 9 la, boo ko boolee muy 19e siècle. Maam Seydi ne je suis l'alpha et l'oméga. Maa weexoon démb, maa ñuul tey. Tey jii nag kuy wër xabrub yonente Yàlla Isa mu ngi Sénégal, kuy wër xabrub yonente Yàlla Isa mu ngi Ndakaaru, waaye kuy wër xabrub yonente Yàlla Isa mu ngi nii. Yàlla nee ne maa ko yéege woon, wa maa xatalahu wa maa salabahu walakinna sabixa lahum. Nee na kenn rayu ka, kenn daaju ka, bar rafaxallahu ilayhi. Yàlla nee ne maa ko yéege. Te kullu nafsin zaa'iqatil mawti, bakken bu ñam dund di nga ñam dee. Kullu man alayha faan, kullu shay'in xaalixoo. Yàlla nee ne ku ma dundal dinaa la rey. Kon Seydina Isa génn na àddina, ñu dal di ko rob fi nga xamante ni mooy Cambérène. Tey jii nag dëppoo ak ñaanam muy alxemes bi tey, nit ñi tese fi, ñu waroon a feesal fii del màggal ko, wan Yàlla ne de ki nga nu jox fonk nañu ko, def ak ñaanam.
Jox koy àddiyam. Waaye Yàlla moo dogal mbas mi am si àddina bi, ñu defe ka nii tey si gàttal ngir nit ñi mën a barkeelu. Waaye am nañu sañ-sañ, am yaxiin, am ndëgërlaay bu wér ne Seydina Isaa mi jàngu bi di xaar, Seydina Isaa ma ñu junjoon sa Dajjaal, Seydina Isaa ma ñu junjoon sa Yaajuuj ak Maajuuj, Seydina Isaa moomu ñu junjoon nu ne mooy ñëw dëggal si Mahdi, Seydina Isaa moomu ñëw na. Dajjaal génn na àddina, Yaajuuj ak Maajuuj dee nañ, Seydina Muhammad génn na àddina, Seydina Isaa uutu naka tey jii génn na àddina. Ñu ngi toll si ak ñaanam tey. Kon ñu ngi ñaanal Seydina Isaa moomu alayhi salaatu wasalaam, Yàlla yokki leeram, taas nu barkeem, dolli martabaam, ñu yàgg di ko ñaanal ba ñëpp a tese fi, mbas mi génn fi, ba fii niñ fi daan tesee di ko ñaanal, Yàlla dimbali nu, nu ñëw fi ay ati ati at. Waaye saa bu ñu ñëwee rek, Yàlla nañu wax ne Serigne Ablaye Yàlla na fi yàgg te wér. Saa bu ñu ñëwee, at mu ñu fi dellusee rek, Yàlla nañu fekk Serigne Ablaye muy nekk xalifa. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim. Ko bàyyi lay.